Ngi lay dégg, mi ngi lay dégg.
Gora Sock.
Waaw.
Man mun naa waat ne maa la kese. Ba dara di xew, mun naa waat ne maa la mbooloo ba dara di xew. Yi ngay wax ni ay waxu tàppale la, teew ko fenn ci yoon. Boo bëgg a bëri da nga naan bëggoo bëri, mais bul chronométrique si nit ki ci ay détails ne am bopp amul genn. Yow ba ngay bëri ñu xaar ba ngay bëri ñu xaar suñu bëri si àdduna. Est-ce que tu comprends? Donc bu àdduna doxee tey wala làmb dox tey ba naan Gora Sock Serigne Ndiaye, loolu yoon la.
Ban année la njëkk a bëre arène?
Man sàkkuru ma looy bëri ak loolu bëree.
Waaw.
Li nga du bëree yow la concerné.
Yow ban année nga ko dugg ci làmb?
Dama gis ne rek mais dama gis ne ay xale lañu, làmb temps bu gàtt la.
2012 laa ban année la bëre kii? 2012 wala 2013 la bëre comme man.
Te liñ la fay yow Serigne Ndiaye mosuñu la ko fay si làmb ba nga dalee bëre ba léegi.
Naa ko laaj.
Donc boo ko jëlul man carrément toog si yoon.
Nee na ban année nga ko dugg ci làmb? Góor nee na ban année nga dugg ci làmb?
Non, man loolu bu ko concerné wu ko loolu. Dama bëgg xamal ne ko bopp li nga fay man ak moom ba mu dalee bëre ba léegi kenn mosu ko fay ci làmb moom ba mu dalee bëre ba léegi laa di mosu am kese bu toll noonu.
Mais est-ce que jàppoon tamit loolu jaadu na?
Waaw, donc c'est sa situation rek Lamine da ngay liggéey. Lamb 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 temps bu gàtt la.
Lamine, man indi ma fi émission, man nekkuma ci émission pour Serigne Ndiaye wala dire, man dama nekk émission pour waxtaan ak mbëri fi nekk.
Ñun suñu famille ñoo ñu fi bàyyi. Bu fekkee suñu famille ñoo ñu fi bàyyi, bu fay ñu xaalis bu ñu bëree, dañoo war a bëree. Mais bu ñu wéree amateurs yi ak supporters yoo xam ne taxawul. Ba nga daree bëre ba léegi ñaata at de carrière li la fa yow Serigne Ndiaye mosuñu la ko fay ci kese. Nga ne Serigne Ndiaye am mbooloo, ba Serigne Ndiaye am mbooloo ko duñu la fay loolu. Bu nekkoon combat kenn du la fay loolu. Ndax li nga nar a bëre yow Mame Balla, li nga nar a fay yow Serigne Ndiaye boo ko ëpp fuuf fukki junni yoon.
Moom nee na kay fay nañ ma 13 millions sax, moom promoteur ma ko ne ko dama lay fay 13 millions.
Donc waxu taabal ni boo ko ragal nga fi wax. Man li nga doon dama la ko nangul. Kon bu toog ci ay média bi nga xam ne raisonnable, xam nga kenn xamee wala dinaay ñàkk fay yi. Xam nga tegal lépp ci yoon, xam ne carrément que ñun gën a doon champion, ñun gën a am yaakaaru làmb. Sàkkul bu bëre ak yow, da nga dox suñu combat ak yow pour ñu bëre.
Lamine, teggil kii nga teg di nga teg ci chaîne bi de, teggil.
Mais dégg ma?
Lamine laa wax, waaw.
Xam nga mais lépp na nga teg ci yoon, xam ne carrément ñun affaire sport moo ñu ñor, moo ñu bàyyi. Yaa ngi ko mën làmb temps bu gàtt la, xaarul kenn, xaarul kenn kenn kenn. Li nga fay boo ko ay mbokkam yëgoon tey léegi ak li mujjee bëre day naan yow da nga yabaate.
Ah.
Waaw.
Mais yow yow moom dafa xam ne nga fay.
Am nañ jàmm, am nañ jàmm salaam.
Ah.
Man nekkuma fi de benn benn Serigne Ndiaye di ay man indi ma fi de plateau moo fi indi man benn benn lu ma de.
Bu bool Baye Ndiaye léegi Baye Ndiaye dugg léegi moo la ñaar la fay saa waay ndax lu bëri.
Waaw, Baye Ndiaye bu ko neexee na ma woo.
Moom waaw.
Bu dee mu ngi bëgg combat ba léegi.
Mooy yow.
Jeex na, amul problème, yéen kay léegi.
Seen yi def nii loolu baaxul.
Yow bëgg nga bii.
Boo bëgg bëre da nga am bëggoo bëre.
Man naa am rek.
Serigne Ndiaye.
Mais li la fay yow Serigne Ndiaye mosoo ko fay ci làmb ba nga bëri
Ñu ñaata la wax? 25 la laaj.
Waaw
Treize dañu ko fay, mu laaj
bëre ba léegi. Nga
waaw waaw.
25.
Serigne Ndiaye amul valeur.
Man dañoo ma jox 20.
Loolu loolu.
Pour kan? Pour Serigne Ndiaye.
Ah waaw, Serigne.
Serigne Ndiaye, Mame Balla nee na pare na pour bëre ak yow.
Jox ma ko, jox ma ko.
Nee na buñ ko waxal rek.
Serigne.
Mame Balla.
Waaw.
Serigne.
Waaw, moom champion la di yow man moom champion la, mbër la.
Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye.
Man du ma wax man làmb moo fi bàyyi.
Waxal. Nga ne
Mais góor soog matière communication bu muy def da koy jël mu teg ko suuf.
Mais dama bëgg mu dégg.
wuyul Mame Balla, wuyul Mame Balla, nga ni lan Mame Balla?
Serigne Ndiaye.
Waaw, Mame Balla, waaw.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di rafetlu sa dugg, di rafetlu sa dugg bi sànq bi nga duggee nii ni nga communiqué moo loolu.
Ñu ngi lay fay baax, champion. Ah?
Mame Balla grand champion, suñu grand la. Ñu ngi lay delloo cër bi, xam ne loolu cër la, mais lamb sport moom benn instant nii bu ñun ñëpp ay génération lañ quoi, xam nga.
Ma
Xëy na da ngaa yaru rek benn instant moo tax nga expliqué noonu quoi, xam nga. Mais amul benn problème. Yow comme ça waaye 25 lay laaj. Ah, nee da nga am sa promoteur 25 lay laaj.
ah?
Promoteur bi ne ko Mame Balla jox ko 20, comme yow ni ma déggee ni nga communiqué, yow nee nga yow lamb rek moo la fi bàyyi quoi.
Oh, laa ilaha illallah. Mame Balla nee na nga wax pour Baye Ndiaye na ko jox 20 millions mu bëreeg yow.
Ne ko mu jox ko 20 rek benn instant moo loolu.
Non, man du ma promoteur dara. Parce que promoteur ñoo xool combat yi leen neex ñu
Non, dama dégg si biir góor mu ne mu mel ni yow yaa moom promoteur bi, affaire noonu quoi, ne
Mais Mame Balla laa bëgg.
Non, góor boo ko tàppee lay wax moo ñoom am nañ seen promoteur boobu ñoom boo ko tàppee lay wax ak yëpp lay wax rek.
association quoi. Waaw. Barke Seydina Mohamed, billahi wallahi wa taala, xoolal kooku du ma si tàggu ma sàmba, du ma si tàggu ma semba.
Mais li ci yoon.
Su ma gars yi ñu may seetaan en direct dañuy xam ne lamb ji fi ma ko jëlee coow la benn saa moo tax ma jël ko.
Mame Balla
Comme góor daf laa ragal te yow da nga am sa promoteur, moom 25 la laaj, man tegg naa 5 yi, dañ ma jox 20 yi.
Mame Balla, yow champion nga, macha allah, yow champion nga def, macha allah, parce que
Voilà, non da non, yow tamit champion bu mag nga, wax dëgg yàlla, li nga wax ci góoro nii benn saa nii.
Mame Balla
Daa déglu ko.
Waaw, yow li nga wax ci góoro dañ la koy nangul, champion nga, parce que lu lamb wërsëg la. Góoro mën na la njëkk ci lamb tey nga fayee ko kase boo xam ne doo ko bëree. Tey bëri na fi ay booy yoo xam ne matuñu 20 100 kilos te dañuy bëri loo xam ne nii mbëru 150 kilos yi wala 120 kilos yi mënuñu ko fayee ko. Yow yàlla dogal nga ñëw nekk benn poids lourd, nekk benn espoir, ñu yaakaar la benn saa nii Mame Balla daan na Serigne Ndiaye, kooku la waay ko tuq sa daa caan bëre la.
Oh,
Te benn instant nii moo loolu, yow bëre rek ngay def, yow mbabarkat nga, moo loolu.
laa ilaha illallah. Aywa, déglu ko, waa déglu ko. Mame Balla, déglu kii, déglu Serigne Ndiaye, waaw.
Waaw.
Mame Balla. Waaw, mais balaa dara damay ñaan yàlla defal jàmm ba pare.
Waaw, amiin.
Parce que lamb temps bu gàtt la te liggéey la. Temps boo toog bëree woo rek mu ngi dem.
Dëgg la, dëgg la.
Donc bu ñu la fayee xaalis lu ko jar, parce que ñëpp xaalis moo ñu bàyyi ñu tere suñu ay waajur.
Dëgg la.
Bu la fayee xaalis pour nga bëree da ngay jël nga bëree, moo gën wiiri wiiri ak yoo ngeen taxawul.
Waaw, loolu mooy dëgg de.
Waaw, tey mënoo am adversaire bu gën Serigne Ndiaye benn bu jiitu. Li lay fay yow Serigne Ndiaye mu ñu ko fay feneen. Donc bu ñu la waxee Serigne Ndiaye fay la xaalis boobu nag mosoo ko encaissé, amul décision, lamb daan la daanu, ndam si loxo yàlla si moom la nekk. En matière de sport laay waxee, da ngay jël xaalis ci nga liggéey, da ngay liggéey la kenn fay la.
Man Lamine waxuma ko du ma bëree ak moom.
Non, loo li nga wax man moo fi bàyyi.
Bëre ak yow, man ba léegi waxuma du ma bëre ak yow.
Loolu su waawu Gora Sock la, mais su waawu Mame Balla mooy Gora 25 la laaj, Mame Balla moo ko joxee 20, mu bëre ak Serigne Ndiaye.
Loo grand, yow suma grand.
Xam nga yow Serigne Ndiaye yi mu wax nii yëpp, yi mu wax nii yëpp.
Voilà.
Waaw.
Ay waxu teel tuumalaate rek.
Ay.
Weeru koor la rek, billaahi lazi laa ilaaha jul laa bëgg maa ne musuma laaj 25 millions ci Serigne Ndiaye. Mais xam nga yëpp ay waxu tuuma, mais dama dugg si li ma ko wax nii da koo neexul rek. Li ma ne ko man du ma mbër buy bëree fayee ko 10 millions ñu ma yokkal 1 million 2 millions ndax mbooloo mooy topp. Loolu moo loolu lay siisu te li ma ko wax dëgg la.
Gora Sock mosoo fay ko 10 millions, may ñu jàmm ko.
Non, man waxuma la maa fayee ko 10 millions, non ba léegi waxuma.
Li ngay wax tegu ko si yoon. Gora Sock dañ la fay yow Serigne Ndiaye numéro 2 ba nga daree bëri ba léegi musu ñu la ko fay ci làmb.
Waaw, mais léegi mais léegi bëgguma loolu.
Ñaata lañ ko fay? Ñaata lañ ko fay?
Da ngay nangu.
Ñaata lañ ko fay?
Loolu.
Baye Ndiaye yëg na moom ba 12 xaw ma 13 millions.
Baye Ndiaye moo la wax lool.
Nee na ko na Baye Ndiaye woote.
Waaw, moom Gora Sock moomu.
Nee ko na Baye Ndiaye woote.
Xam nga
Su ma fayee léegi ma jël xaalis, nee ko na Baye Ndiaye woote.
Baye Ndiaye mi ngi màkk.
Na woote WhatsApp naan mi ngi màkk.
Heure yi, heure yi.
Baye Ndiaye mi ngi ci en ligne bi, woo na woote WhatsApp.
Ah.
Waaw.
Léegi ngeen jubóo kay, bàyyi tëgg ko léegi pour le 30 juin.
Coupé. Nee ko na coupé, Baye Ndiaye woote.
Gora Sock mi dañ la ñu pare bu bëree lu nooy la lamb ji fii, lu nooy amul. Boo bëggee lu nooy da ngay dem fële ngay jënd ay tablet nen di ko jaay. Moo gën a yomb sa mbokk yi lu nooy amu fi.
Serigne Ndiaye.
Waay, jërëjëf.
Serigne Ndiaye.
Wala man yow.
Serigne Ndiaye.
Waaw, yóbbante ko, dina la dégg, ma ngi seetaan.
Serigne Ndiaye, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Nga di
Plan sa plan B da nga ko def Mame Balla rek.
Mais maam bëgg nga lu diis de, ah Barista, maam bëgg na lu diis de.
Man si ay ponkal laa Non, dama ne macha Allah sax ci ay ponkal laa jàngee bëri.
Waaye yow tam temps yi da ngaa diis de. Temps yi moom Temps yi moom.
Non, man ci ay ponkal laa jàngee bëri.
Waaw.
Billaahi wallaahi wa kitaab bi, ponkal laa gën a mën a bëree ci cek, ci malal, ci boy sey ay dootam. Est-ce que moom la man si ñoom laa jàngee bëri ci ay ponkal rek, mu ma jàngee bëri si sama morom sama taay. Man aw ma problème bëri ponkal, bëri ponkal laa gën a mën que bëri booy ndaw yi, affaire booy lese affaire yi quoi, comme am la. Mais billaahi li ma la wax sànq nii, am na sama carrière góor mi toog sànq bu léegi di expliquer ay victoire nangam ak nangam quoi. Dama la limal lu presque ay sept mbër rek, saa waay duggaat si kii, saa waay duggaat si ligne bi. Est-ce que am la?
Waaw.
Seydina Diagne Waalo maa ko daan. Senter bu Lamsar man maa ko daan. Coppet bu Lamsar maa ko daan, dugg na Lamsar deux fois. Te jamono jooju ñun Senter ne ko kuy daan, yaa ngi fàttaliku jël yi mu doon daan gars yi. Est-ce que am la? Samay dat nga ma la combat yoo xam ne nii gars yi xamuñ ko, daan Njool Jas, daan trompeur.
Trompeur benn.
Waaw, dama la daan Njool Jas, daan trompeur. Est-ce que la man dama bëri ay combat yoo xam ne benn saa nii ñi ma leen daan chaque jour su ma leen daan comme fi Serigne Ndiaye ñu toll nii fa lañ toll, ñu yaakaar nañ si làmb su ñëwee dama leen daan.
Kon Serigne Ndiaye ku la ko jox nga daan ko.
Waaw, su ma ko mënul woon daan naa ko jël. Ma am jabar, am doom, sama doom di jàng ci école ba, am nekk fa ak ay nawleem. Xanaa am waaye man may jàmbaar, damay liggéey. Serigne Ndiaye li wax nii dama si ànd bu wér. Làmb bu ñu la fayee temps du la xaar, da ngay jël nga dem.
Soo paree may nga li ma doon wax.
Nit ku nekk am nga choix boobu. Kii dama koy nangul choix am si diggante moom Serigne Ndiaye, kooku du ma si dugg. Moo tax bi mu expliqué man ko kooku moom la concerné. Mais man instant bi ñu toll nii, man leer na ma ne carrément Serigne Ndiaye su ma koy jël wala tey booy ndey su ma leen jël fii nii benn instant pour may saas xaalis moom may boole ak ñoom, mais du pas palmarès wala affaire noonu quoi. Léegi comme moom dafa yor promoteur boppam, ñu koy waral adversaire. Benn instant nii plan A bi muy fee jàllul, plan B bàyyi fii. Mais man sama plan A mu ngi nii, sama plan B muy fële mooy face.
Ah.
Waaw.
Góor yaay plan A wu gars yi.
Waaw, xam nga gars yi bëgg nañu bëre ak man, mais ni koo dégg muy topp ci ne damaa bëgg, damaa bëre ak moom rek, kooku dépassé na ko tuuti wala am na lu mu gis ci moom bu bëgg a bëre ak moom. Te Mame Balla mën naa ko bañ a dépassé, mais mën na gis ay performance ci man bëgg a bëre ak man.
Dama xam ne jàmbaar la.
Waaw.
Dama xam ne su ma la daanee.
Mais Serigne Ndiaye 2 laay tontuwaat di ko wax moom li ma ko bëgg a wax. Ni ko moom taxumaa ñëw ci plateau bi benn benn lu ma ñaar ñaar lu ma ñetti wooteem bi taxul ma jël lu ma bëggul jël, taxul ma def lu ma bëgg a def. Xaw ma day wax, xaw ma day rab. Moom xamul lu may bëre, xamul lu may fayeeku, te doo xam lu may bëre, te doo xam lu may fayeeku. Mais su ma bàyyi jaay fayen dërëm, man lay engagé ma jël dërëm bi.
Bu la jaralee.
Bu ma jaralee. Moom du wax kañ laay bëreel wala kii laay bëreel. Moom mooy mbër boo xam amul supporter. Buñ ko bu fayee 300 000, suba war na mën ko doole 50 000, muy 350 000. Man na bokkuma ci catégorie googu. Da bokk ci catégorie gi déranger mbooloo bëri. Cambérène di ma topp, mboor mboor yi di ma topp, sama mbokk yëpp di génn. Kon su ma koy jël moom bu nekkoon sama ginnaaw du ma klaxonné. Xam naa moom fi mu dëkk, xam naa Fass gi mu nekk, ay maa ko yor. Ñaata mbër ko laaj fii mu naan du bëre ak ñoom. Zambala laaj ko te Zambala daan ko.
Zambala ko daan.
Zambala ko daan Iba Mar.
Ah.
Waaye yow da ko mbott, da ko mbott jiitu. Mais la ma tax boo ko waxee ci Zambala muy wër-wër moom Zambala xanaa du combat. Ni ma nekkee combat war ko may sens, noonu laa mën a may Zambala sens. Mais ñoom ñëpp nag catégorie ngay wax ñoom ñëpp pour ma bëre ñoom dañ may fay lu ma jaral. Su ma fay lu ma jëm ci bëre ak nit.
Mën nañ dem sax bu supérieur ndax làmb moom comme li ma wax rek.
Waaw.
Làmb kenn moomu ko.
Waaw, sens la.
Yàlla mooy dogal. Tey kii suba sax mën na ma bëreel grand combat, kii mën na ma bëreel grand combat. Kooku mbir suñu borom la. Mais nag lépp lu mooy dugg man dama koy teg ci temps.
Waaw.
Teg ko ci yoon, teg ko ci lu wóor, ndax ci écurie mag laa ne nekk jàmbaar, ay coach su nekk fa, Père Sukka nekk fa, Lato nekk fa, suñu mag Papa Sow nekk fa, ma ne ci ginnaaw ñoom Modou Lo, samay rakk nekk ci ginnaaw ñoom Talfa ak ñoom Aada ak ñoom Dame Sène. Comme man nekkuma fi di mbër bu ma jot ma jël ko. Serigne Ndiaye pour ma jël ko il faut ñu fay ma li may laaj. Suñ ma ko fayee jëru muy dem ci benn télé tal télé fu nekk mu woote Du ma bëreeg moom.
Gora Sock daa mel ni Mame Mame Balla la bëgg nag.
Ah, yow la bëgg bëre.
Mame Balla mii léegi li may laaj bi ma ko doole léegi ma génne ma tàggoo kenn.
Góor Mame Balla la bëgg.
Damay bëreeg, xam nga damay bëreeg moom. Kii même su ma ko rawee mu bëgg a bëreeg man.
Non, rawoo ma dem.
Waaw, baal ma wax rek su ma paree.
Non, rawoo ma nag. Non, maa ngi yow même.
Waaw, léegi même
gis nga Gora, seetlu sama signature booy ma bëree nii, ku ma si ñëw signature damay ñëw toog.
Mame Balla même su ma ko rawee wala moom mu raw ma.
Mais déglu ma rek, booy may bëree.
Am na critères yi tax ma war ko jël. Serigne Ndiaye su ma neexee ni benn critère wul ma tax ko
Waaw, parce que Moussa Ndoye moom lagal ko ba sonn benn saa nii maa ko fel.
Waaw. Kii su ma neexee jël ko ngir lim daan Moussa Ndoye ndax bëgg a bëreeg Moussa Ndoye.
Mais da nga jàpp ne Serigne Ndiaye dara boole wu leen ci làmb.
Non, dara boole nañu. Lamb amul rawante. Serigne Ndiaye sama nawle la. Man Serigne Ndiaye wallaahi noonu laa bëgg a bëreeg moom.
Lamb de business
Du dara moo tax ma wax ko, dama bëgg a bëreeg moom ndax dama xam ne ñaari jàmbaar, moom jàmbaar la, mais xel yu muy teg ak yu muy ñooj da ko teg fële. Xam na man ñi koy ñi muy woo naan ay promoteur nanga dew ma ci buntu kër kenn sax ju ma wax ko, dew ma taataan kenn, laajuma kenn dépasse, maa joxe sama bopp dépasse. Su ma amul jël sama alal jaay bi ma am, su ma amul am naa samay alal yu ma mën a jaay, su ma amul mën naa bëri ji mbapat, am naa doole comme ñëpp. Lu ma jaral laay bëre wala du ma bëre ak moom, jëru muy wax fenn. Moom mooy xool bëre 500 000 ñu koy doolee 100 000 ak 50 000 ndax moom mu suba ñetti kaar du ko topp.
Serigne Ndiaye mii.
Waaw, te man non, waaye yow xanaa combat bi mujj bëre moom Forza bokk journée fekkee ma ko. Su ma namee bëre Serigne Ndiaye ci combat mu bëre Forza, Forza ko rat Forza su ma ko bu ñu amul lu may bañee ndax ma am combat la te Forza champion la.
Ñaar même boobu ngeen ñaari ngeen fa yëpp combat la, ah, ba ci Mame Balla.
Waaw, maag Balla, Mame Balla.
Yooyu yëpp ay làmb la.
Mais Serigne Ndiaye day nekk fii di jéem a teqel naan ay ne dégg naa papaam wax benn interview bëgg dem nee na Eumeu Sène da ko bëgg a jël ak Bombardier dem bëri ñoon.
Boppam ma.
Ah, papaam Tafa Gueye. Nee na Eumeu Sène da koy may chance na ko dem jël kon lu muy topp ci ginnaaw góoru soog, mais xam nga ñoom seen i pièces lañ yor rek.
Mais est-ce que Tapha Gueye Serigne Ndiaye, parce que wax boobu man maa ngi koy dégg, mais tey Eumeu Sène bu ko jëlee yow yaay nekk le grand perdant.
Waaw, léegi bu ko jëlee ba léegi nekkuma perdant ndax man ñi ma war a bëreel bari. Serigne Ndiaye mënu ma def champion, man mënu ma ko def champion. Mën nañ bëre ba bàyyi bëri ñu suñ bëre. Mame Balla bi mu déclassé am na bëri ñu ko tuddal bëriwul ak ñoom, lu leer laa la wax. Kii bu Aline Diop bu Lamsaar sama combat lu ci gars yi dëggul amul, amateur yëpp ko bëggal.
Waaw.
Boobu maam kenn fayagul 300 000, fay nañu ku nekk 1 million 500 wala 1 million 200. Mais mu jun bëre. Kere bi ko Cobra daanee jaan limousine maa jëli Cobra daan ko. Te boobu ñoom te boobu mag Aline Diop làmb la, làmb du ay tëkkonte moo tax ngeen mën a bëre, mën nañ coow te du ngeen bëre. Tonnerre ak Modou Lo coow nañ ko fu nekk te bëre wuñ. Làmb loolu du ci dara, mën nañ coow mbër ak mbër te duñ bëre. Maag Mame Balla mën nañu coow duñ bëre, mën nañu bañ a coow ñu bëre. Mais kii ba ñu ma bëree ak moom, Serigne Ndiaye ba ñu ma bëree ak moom, mais Mame Balla bi tax may bëree ak moom li ma wax leer na, su ma fayee lu ma jëre ma bëree ak moom.
Batista, gars yi nee nañ da ngaa rep. Baye Seydi Fall mu ngi ci commentaire yi, Xaarim Anta Seck maa ngi lay nuyu bu baax a baax, borom ETDR, sama sponsor. Ah, Xaarim Anta mooy sama sponsor leader, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Kañ. Mais Baye Seydi Fall nee na yow Batista am nga sérieux problème. Xalifa Babacar Diop ñu ngi koy bégg bu baax a baax ak Kitty Samel Zarko bu Cambérène, ñoom ñëpp ñu ngi ci commentaire yi ba ci Tumaani. Ah, di leen bégg bu baax a baax, di leen wax nag kuy wax moom kuy déglooy mbokkam. Ñu jàpp ni Mame Balla ak Gora Sock combat la.